بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Maa ngi nuyu Oustaz Tahir di ko ndokkeel bu baax ci liggéey bu am solo bi. Xam naa Yàlla dogal na ñu ngi doog a teewe jalsa yi, te it xam naa yi jot a jàll moom bi nga teewee namm noonu la yi la raw te fekk woo ko, te itam xemmem loo na la yi ñëwaat, ndax li fi wàcc ci xam-xam. Mu doon laaj rek benn proposition boo xam ne comme suñu mag ñi ni ñu jàmbaare woon fexe ba indi ñu alxuraan ci ay boole xasaba li ñu amoon ci ay jumtukaay, ak léegi adduna bi maanaam infitaax bi si am, nga xam ne foo yëkkatee alxuraan daanaka ñëpp ñu ngi àddu di la diglu. Ma jàpp ne jataay bi tey fu daara nekk si Touba, ki jiite daara ji waroon na ko fekk, wala sax ña fay nekk di jàngale, wala ñu nekk ci maydaan bi sax di jàng. Loolu nag laay xalaat ba xam nu ñuy def ba ndigal loolu daal, donte sax dañ koy àggale ci xalifa bi mu joxe si ndigal, ndax dama jàpp ni mbir la moo xam ni moom warees na koy ilzam nit ñi daal, ñu maanaam ñu di ko teewee, ndax njariñ li maanaam yëg nañ si lu bare bare daal. Man jàpp naa ne daal war naa mën a gën a yaatu, te itam nit ñi war nañ ko mën a dégg. Appel bi itam war nañ koy wuy si, ndax loo xam da ngaa waroon a dox ay kilomètres di paas di fay di ñëw di taataan, ñu la kaay jàng te delluwaat, jox la café jox la ndox nga naan. Loolu moom dama yaakaar ne ñëw teewe gi def benn une heure de temps, loolu moom jar na ko, jóge fu sori. Waaw, parce que dafa am mata am solo daal, ndax loolu dafay encourager ñaare kuy jàngale. Kuy jàngale moom bu sañoon bu ñëwee dafay fekk public boo xam ni danañ mën a génne li nekk ci seen biir, moom itam mu mën a weccoo ak ñoom. Maa ngi koy ñaanal itam lu mel ni ki maam darsi yi jàll, est-ce que du ñu may bu defee ñetti jalsa wala ñeent bi ko juróomeel mu ñu def tatbiq, maanaam ndax loolu dana dimbali nit ñi nga xool ba xam est-ce que ñi ngay jàngal, waaw, est-ce que ñi ngay jàngal ñu ngi jàng, ñu ngi dégg wala. Ndax xam-xam moom dañuy wax ne ñaari heure boo ko sottee moom dana am, moom bu ko nit ñi taataanu itam koo bay taataan ko moom fokk rek. Te jàpp naa ne ñi ñëw moom yitteel na leen, te wóor na ne ma am na ay junni junni nit yoo xam ne buñ ko yëgoon danañ ko teewee. Voilà, ñun Yàlla dogal na ñun xëy na Dakar la nekk di jàngale, waaye dellooguñ biñ ko yëgee dañu nañ ñëw teewee ko pour découvrir ko daal. Waaye jëmm ji moom macha Allah, ilqa bi mu fi def moom am na solo, mat nay teewee. Yal na Yàlla barkeel te fay laaw yiw.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.